Ko ca nam gën a baaxe seeni xalam ak seeni sabar moo doonoon seen gànnaay. Waaw, loxo yi ci kaw.
Loxo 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 loxo.
Maar ba mu ñoolee gewal ak gawlo ñi ñoo del ak cosaan. Maar ba mu ñoolee gewal ak gawlo ñi ñoo del ak cosaan. Maar ba mu ñoolee gewal ak gawlo ñi ñoo del ak cosaan. Maar ba mu ñoolee gewal ak gawlo ñi ñoo del ak cosaan. Hey, kii di jiin kii di xalam gewal ak gawlo ñi ñoo del ak cosaan. Ba mu baax doxalal jàmbaare yi loxo yi ci kaw may leen dama seen loxo waay. Jàmbaare waay jàmbaar maa gawlo Sénégal su ngeen fàtte ñu fàttali leen gawlo. Ah, meilleur chanteur moderne fii ci Sénégal ak yeneen i réew gawlo. Abdoulaye Daro Mbaar maa joro Daro Mbaar gawlo.
La ilaha illallah.
Ma jama Yaasin Daawur bi ci laa do Kumba Gawlo indil nañu disque d'or ci réew mi. Moom Kumba Gawlo indil nañu kora doore ci réew mi. Ah, kuy fàtte it fàtte xaju fi mandorobe.
Ana géwél yi, ana géwél yi.
Waaw.
Daba Sey xuusal.
Gawlo Abdoulaye Daro Mbaar maa jor ak Matar Diallo ma jama Yaasin Daaru mi ci loodo meilleure chanteuse moderne. Ah gawlo ku fi fàtte ñu fàttali la yaay daanaan star international lañ lay waawe. Ey, indil nga ñu kora d'or, double disque d'or. Daraame ku bëgg Kumba Gawlo sa loxo ci kaw may seen. Waaw.
La ilaha illallah.
Bakk naa la Daraame. Waaw waaw waa ma ne ci suuf a suuf a suuf.
Nanay.
Daba doxalal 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 loxo ci kaw pour Daba Sey kon doxalal ay sa boos Daraame maa ngi lay Daraame Abdoulaye Daro Mbaar ay waay tàccu leen waay ay ca leen.
Loxo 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 loxo. Wura sagut wura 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 sagut.
Waaw dabaay yow dabaay ah ma bàkk Kumba Gawlo. Waa ma ne Daba waaw doxalal ay ca Gawlo Abdoulaye Daro Mbaar xoolal bi partage Abdoulaye Daro Mbaar Sankara Mbay maa jor ak Matar ak Jaalo ma jama Yaasin Daaru bi ci loodo ay gawlo
Daba Sey wayal.
Fatou Kiné Mbaye yaayam mboñ nag la ñuy wéyaan mboñ dem ba daam dem ba daam ak Yaasin ak soxnaam sa dal ki ma ca Louga la Daraamey Daraamey Daraamey.
Daba ngani. Cuy. May leen ko loxo, may leen ko loxo, may leen ko loxo. Daba ngi nii, moo leen di bégal. Daba ngi nii.
Yow da baay
Bara business.
yaay Sëriñ Fallu da baay
Dama ko mën a man baaw. Waxtu fekk léegi baay.
Daraame Yaayu Cheikh Sarr.
Njaay Sidi Fatma, Njaay Sidi Fatma Mustafa naa yee sama waaji Mustafa naar
La ilaha illallah. Moussa nga ni
borom maam yi sere yi
dama wuyul
doomu yaay nijaay baabo
sa baay na nga def amoon na ko
Njaay Sidi Fatma Mustafa naar sama xarit baa ngi
Waaw
doomu yaay Panaar
nga ni
doomu yaayu Amar Naar doomu yaayu Burgel yu nga fal Yaasin xaalo takko xaajaan ba Mustafa Naar borom automobile.
waaw. Ay, ma bàkk kor jom si Adja samaam lañu yett gaal teg ko ci joow gi, joow gi bañ. Ñu dellu yett gaal gi teg ko ci joow gi, joow gi bañ.
la ilaha illallah,
Ey kor jom si Adja Jallo fataay sa yaay.
la ilaha illallah.
Ah waaw waaw bey Adja bakk naa la di la jiin di la joobe. Waaw Adja laawo Jallo jeeri laawo. Waaw Adja, Adja Jallo Joob si. Waaw Adja, Adja Jallo Joob si. Waaw Adja, Adja Jallo Joob si. Waaw sama waaje moom laawo. Waaw Adja, Adja Jallo Joob si. Hey Adja, Adja Jallo laawo. Naray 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 dabay baar yaayu Muhammad, dabay baar yaayu Serigne Fallou. Ma woy Adja Jallo Jóob si sama waaji. Lu yàgg dëgg la Adja Fatay sa yaay mari fay njaaye yaayam.
Waaw waaw
Ay Adja Ouest Foire ne nañu waaw waaw ci Adja Jallo.
nga ni
Bakk naa la gelwaar jigéenu Muhammad.
la ilaha illallah.
Adja rëyul reewul. Adja Jallo aji samb.
Doxal doxal doxal.
Waaw Adja, Adja Jallo aji samb.
Adja doxal dugg si. Adja doxal dugg si.
Waaw Adja, Adja Jallo aji samb.
Adja doxal dugg si. Adja doxal dugg si.
Waaw Adja, Adja Jallo Cheikh Yaaba.
Adja doxal dugg si. Adja doxal dugg si.
Waaw Adja, Adja Jallo Jóob si.
Adja doxal dugg si. Dama dina dugg si.
Waaw Adja, Adja Jallo Jóob si.
Adja doxal dugg si. Adja doxal dugg si.
Aye Adja, Adja Jallo Jóob si.
Adja doxal dugg si. Doxal dugg si.
Waaw